Daf ma lew ndax combat d'intermédiaire bi ma la liaison bi ma def entre kiy jënd ak kiy jaay, lépp lu ma ci mënta am daf ma lew. Courtier laa, mais man it am naa ay courtier ñoo xam ne ñoom ñoo may jaayal te ñoom ñoo may indil encore ay produits may jënd. Du benn, du ñaar, du ñett, ñoo xam ne bu ñu gisee terrain bu yomb, mu wóor ma ne lii mën naa ci am dara, su ma ci mënoon am tuuti lu ci yokk, dama koy jënd teg ko foofu. Suba sax mën naa ko bañ a miite, bu ma ci amoon keneen kuy jënd, ma jaay ko, ñu miite ko directement ci turam. Man, c'est-à-dire que.
D'accord, Farba.
C'est pas maintenant.
Xam nga pourquoi ma dégg.
La laa dugg.
Lu tax ma déglu la mooy da nga ni ma: "Pape, dinaa ñëw sa émission, mais problème bi bëgg naa ko leeral." Yaakaar naa ni déglu naa la te leeral nga ko.
Non, leeragul.
Ah.
Leeragul.
Mais non, bu la xati loolu, Farba. Loolu kañ lay leer? Kon léegi may ma, non, dafa am leneen lu ma bëgg ñu wax ci. Mooy est-ce que sa proximité ak Macky Sall, ni ko Ousmane Sonko di waxee, te aussi rafetlu ma ko sax quand même ni mu koy waxee ci géewalu Macky Sall, loolu wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko, donte loolu moom lu mën a ñàkk la, parce que géewalu Macky Sall ak géewalu Massamba moo ci am. Nit moom boo koy xas mën nga ko xase leneen lu dul ci géewalu diw wala géewalu leneen. Mais est-ce que sa proximité, parce que moom bu waxoon loolu mooy gën a rafet, moo man moom laa doon gën a rafetlu, mais géwal comme di ko waxee noonu, loolu franchement maa ngi koy ñaawlu te maa ngi koy ñaan mu bàyyi terme yooyu mu koy wax. Li nga xam ne bëgg naa ko wax ci loolu, ndax sa proximité yow ak Macky Sall mayu la possibilité yii nga xam ne mën nga ko am ci suuf ak ci terrain?
Déedéet, Macky Sall may na ma, du ma wax ma yu ma di wax loo xam ne du dëgg. Man samay discours dafay cohérent. Macky Sall sekkuñu ay business deal, scandale foncier, musuñ ko def ci suñu àdduna.
Yaa ngi wax de.
Non, déglu rek ma wax la.
Ah non, da nga ni da nga.
Xaaral ma wax la rek li ma lay wax ci lu leer.
Waaw.
D'abord géwél gi nga wax mooy Ousmane Sonko ak keneen laa yamare. Képp ku ma naan géwél, xasoo ma.
Waaw, loolu dëgg la.
Man dama ci am fierté lool sax, ndax ci famille boobu laa juddoo. Xalaat ne nag góor laa ni ñëpp, dama war a dem futteeku xool ni doomu aadama yi tekkee, mën dara ma def ko. J'ai voyagé en 1993, laa génn réew mi di uti xaalis. Bi may dugg Gabon, dama jógee Cameroun dem ba frontière, ñu refoulé ma, ma jëlaat oto jaar Ebolowa dem ba Guinée équatoriale Bata, fa laa jëlee gaal. Man maa ngi dugg Gabon en 93 ci gaal di ut xaalis.
Mais boobu yaa ngi doon woyaan wala yaa ngi doon liggéey?
Boobu sama premier voyage bi may dem Gabon, woyaan la woon. Mais Yàlla def ma dimbali ci woyaan bi. Ci woyaan bi aussi mën naa ci tiitaru, ndax am naa ci kër Liberté 6, tabax ci sama kër baay, war ci oto dem ci màkk. Wax dëgg Yàlla nag, géwél bu ko am nag nga war a sant Yàlla ci woyaan, sant say géer. Mais du tere dama futteeku dem, ma ne lii du wéy. Ñaari mbir day am: saa yoo génnee sa kër dem di woyaan, nga tas ak géer gu baax ku Yàlla abal teranga teral la, bis boobu da ngay bëgg a doon géwél. Mais bis boo génnee sa kër, Non, nga dem ci koo xam ne am na alal ba pare woon la te du la sëdd, jàndi la, wàññi la.
ku la teralul saaga la.
Da ngay bañ nekk géwél yépp sa bopp. Dafa am ñi ma ci am na amoon na ay contexte yi ma si dasel, mu nekk de mauvais souvenirs, dafa bokk ci li ma yedd. Te loolu ñooñu dama leen di remercier. Te ni ma Yàlla baaxee defal ma ko tey, musuma leen ko woon, ndax xam naa àdduna, fàtte naa ko te duma ko wax. Xanaa lu mel nii di fàttaliku démb. Ma futteeku dem dugg d'abord ci courtage. Courtage, li ma ci njëkk am ci courtage lu am doole la. Ci loolu laa démarré. J'ai des amis ñu ngi tey ci biir Pastef, joxoon nañ ay terrain ma di leen jaayal. Bien sûr.
Ba ci Bassirou ak Sonko.
Non, ñooñu sequñu loolu.
Ah bon?
Sequñu loolu, sequñu loolu, mais dama lay wax rek.
Non, dama lay laaj rek.
Non, sequñu loolu. Donc ci loo xam ne dañ may jox terrain may jaay, ma ci am dara. Yenn saay Yàlla dema dem dem ba ñoom ñu may jaay. Ki ma jàngal njaayum suuf, Jóob si la. Daf ma jàngal njaayum suuf, ñuy dox dox ba mu jaay ma. Benn jour fii rek, Batrin, Batrin laa la wax, Jóob si jaay na ma 16 parcelles. Li ma lay wax nii, ça c'est en quelle année? Ay 2008 la, 2009 la. Sama xaritu Cheikh Thiam était là, yor foofu am yu ma ci jaay. Donc adduna, man dama yàgg ci suuf. Ñëw ma ci suuf parce que wax dëgg Yàlla, ah, Macky Sall ñëw na au pouvoir, may jënd suuf wala di jaay suuf. C'est pas maintenant. Te tamit Yàlla dafa dogal bu doon mini Bu doon mini inspecteur am na, bokk naa ci. Donc wax dëgg Yàlla, su ma lay wax te Yàlla tax, njaayum suuf dama ko def métier, xalaat ni lii wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais xam nga ni njaayum suuf.
Xaar ma wax la rek.
Àggaleel.
Terrain, xaw ma lu droit di wax. Ndax délimité nañu ñaata nga war a am ci biir Sénégal wala ñaata nga war a am en tant que homme d'affaires. Suñ la sooy am terrain fii ci Sénégal, da ngay am notification, une lettre d'attribution. Ki la koy defal, c'est le directeur des domaines moo lay defal kayit bu nekk nag, moom moo la koy defal. Su la ko defalee, dama lay wax pour nga comprendre, su la ko defalee, da ngay dem ci chef de bureau de domaine boobu, moo lay orienté ci kayit bi. Foofu ngay dem jël sa bail, defal la bail. Boo agsee, kooku defaral la bail, mu signé, nga signé, ñu yóbbu ko ci gouverneur bu dee Ndakaaru, bu dee ci département yi nga dem ci préfet. Boo fa jógee, nga ñëw ci directeur des domaines, directeur général des impôts et des domaines, wala ci ministre des finances wala son directeur de cabinet, nga am approbation. Donc am suuf nekkul lu yomb. Beneen bi encore, avant même kooku di am possibilité, avant muy am possibilité di mën a defar loolu, dafa am procédure. Gis nga commission boobu du tudd CCOD, commission des contrôles opérations domaniales. Loolu ministre des finances moo koy encadré. Su mënul ñëw, soit mu yabal directeur de cabinet wala mu yabal son conseiller ci wàllu domaine. Directeur de domaine day toog, directeur cadastre toog, directeur urbanisme toog, directeur des affaires civiles toog, mooy représentant ministre de la justice, aménagement du territoire, contrôle financier, ñoom ñëpp toog ba ñu xool xam ne lii directeur l'urbanisme lu ci compétence am day xam ne ndax fii zone d'habitation la, amul ay impact, yooyu yëpp orienté ay mbir yu bëri dañuy toog CCOD ñu rejeté.
C'est-à-dire yow Yaa ngi expliquer, explication bi dafa mel ni da ngay bëgg a won askan bi que yow sa liggéey dafa jaar yoon, que sa liggéey dafa clean, que sa liggéey dafa set, que sa liggéey nangam nangam, que kenn mënu la taxal ci dara.
Pas sama liggéey.
Non.
Pas sama liggéey.
Non, c'est-à-dire boobu ba léegi ci loolu ngay expliquer. Li ngay Procédure bi ngay wax ni yépp mooy procédure suuf, kenn mënu ci def njuuj njaaj, kenn mu alors que ci li ak li Non, attends, li ñu mës a dégg ak li nga xam ne dañ koy dégg tout le temps, escroquerie foncier, yàgg nañ ko dégg.
Pas sama liggéey. Néew ma la kenn
Ku dégg escroquerie di nga dégg foncier, ku dégg par exemple foncier di nga dégg escroquerie. Donc su fekkente ni yaa ngi expliquer lii, terewul njuuj njaaj ak luubal mën na ci am, leneen mën na ci am.
Bien sûr.
Voilà, loolu leer na. C'est-à-dire Voilà, loolu day am.
Chaque jour loolu di am. Ci réew mi. Mais dama lay wax nan ngay ak nan ngay jotee terrain wu Sénégal.
Boobu léegi Waaw, mais loolu Non, mais xaw ma ko, mais xam Mais d'accord, mais xaw ma xam la Xam nga lan laa xam.
Xam nga loolu xamoo ko. Vous êtes journaliste. Te yaa ma dàq jàng école. Mais xamoo
Mais parce que sa métier la. Xam nga lan laa la bëgg a wax.
Moom laa lay expliquer.
Farba, xam nga lu ma bëgg nga comprendre ko mooy boobu ba léegi da ngay expliquer explication boo xam Non, si.
Non, expliquer wu Yaa ma laaj may Tamit nag.
Waaw, mais man maa la laaj. Man dama la laaj.
Waaw.
Mais dafa am ci loo nekk di ko wax boobaak léegi, mais dafa mel ni dafa am looy ragal yow.
Ci lan?
Ci mbir mii nga xam ne mooy mbiru suuf bi nga xam ne da nga ci nekk. Est-ce que ragaluloo ñu topp la ci? Est-ce que ragaluloo par exemple nga am ci jafe-jafe ak yoon? Xalaatuloo loolu?
Ci lan?
Non, sa diggante ak pouvoir bi.
Je ne sais pas, mais xalaatuma ko parce que li ma ci Yàlla dénk yépp dama koo jaarale yoon. Est-ce que mën naa may sama bopp terrain wala suuf, Pape? Mënuma may sama bopp terrain wala suuf. Mënuma may sama bopp terrain wala suuf, mënul nekk. Xam nga ndax comprendre?
Mais comprendre naa kay.
Donc mënuma may sama bopp terrain wala suuf, mënuma defaral sama bopp titre foncier. Ku am bail def demande de cession définitive, réquisition la ñuy def, conservateur yónnee chef de service cadastre bi defal la bornage. Yëpp dama la ko expliquer même mi journaliste pour nga xam, parce que bail dañuy def ci environ, ça peut être 200 mètres carrés ou plus ou moins. Ñu ngi koy xam bu ko cadastre délimité avec GPS am ba pare, ci lay am exact superficie bi, parce que warul laa jox titre foncier ci superficie bu ëpp wala bu manqué. Boo amee titre foncier ba pare, c'est protégé par la constitution, ci li ma gis, li ma dégg.
D'accord, alors.
État, heure bu ko neexee nag, doole ju mu am mën na ci teg loxo, mais loolu expropriété lay doon.
Waaw.
Ci li ma xalaat.
Léegi Farba, li tax ma lay la wax.
Man nag, xam nga jànguma droit.
Waaw.
Mais li ma fi xam ci wàllu suuf nii rek, yàgg ci, am ci expérience, te Yàlla may ma ma fréquenté ak des gens ñi nga xam ne jàng nañ droit, ma fréquenté ak ñoo xam ne ni ce sont, j'ai beaucoup d'amis inspecteurs. Dama leen di fekk ci biir impôt yi. Du man ñi nekkoon ci suuf yépp di ci liggéey, ñoom Amadou Samba Tall, Ñoom Sidi Diakhaté, ancien directeur, ñoom Vincent Bidi, ñoom Taïbou, amu ci kenn ko xam miinuma la wala xaw ma la amut. Yàllaa ma boole ak ñoom bien avant que Macky Sall soit président de la République. Amadou Ba mi tey nekk chef de parti, nekk premier ministre, bi mu nekkee directeur général des impôts et domaines la ma Yàlla boole ak moom. Ñu sëkk nag 7 ans yi mu fa def.
Nga boole koog Macky Sall.
Sa non, ñoom chaque jour bi da bis bu Yàlla dogal rek daanoon naa ko seete. Su ma demul bureau bloc Madeleine, bloc fiscal, ma fekk directement appartement ville wala këram Nord Foire. Donc inspecteurs yi mag yi ñi ci gën a bëri xam naa leen. Te du deal laa leen xamee. Amadou Ba musuñu deal ci wàllu suuf ak keneen. Ñoom ñëpp xam naa leen, miin naa leen, parce que comme ci man jàppale naa ay nit ñu am ci loo xam ne ñii nekk ay impôts yu ñu leen jàppee wala ay y a des choses yoo xam ne boo nekkee ci biir, Yàlla boole nga jaxasoo ak ñoom, mun nga ci am teranga ju ne te fekk du scandale, luubaloo.
Waaw, non.
Sàccoo, defoo dara.
Xam nga li ma si jaaxal mooy mennum Farba Ngom rek laa dégg que waa dikk dem nañ ci toolam, dajji nañ ko, ñii ne ay këyitu kër lañ fa doon xool, ñi naan ay xaalis lañ fa doon seet.
Xaw ma.
Non, mais loolu ci yow lañ ko dégg, dégguñu ko ci keneen. Par exemple ànd ak ku ñuy wax Jérôme Bandiaky dem sa tool, mais loolu dégguñu ko ci keneen.
Mais loolu, est-ce que loolu, Pape, foog nga ne neex na ma, mais yoon walla état moom ëpp doole. Man maa xam état, doole état. Xaw ma doole état yëpp de, mais xam naa doole état, ndax bi Macky Sall yore pouvoir, yore nguur gi, boole na ma ci boppam. Man Farba Ngom moo waral bi ñu demee sama kër toj daj ma muñ ko te Yàlla tax. Xam nan lay def? Xaa nga dem yoon.
Dem, est-ce que dem nga yoon?
Jël naa huissier, constaté ko, li mu ci war a def maa ngi koy def, mais muñu rek. Amoo solution, amoo solution, lan ngay def? Mais xam naa ni man Farba Ngom, ñi ñu waroon seeti li ñu yor ak lu ñu mën bàyyi nañ ko.
C'est-à-dire?
Man du ma fonctionnaire. Lan la ma état dénk? Dama lay wax rek, pa ki Pape, man je suis député de quatre mandats.
Mais ay homme d'affaires a ngi fi ñu leen di woo. Ah, par exemple ku mel ni Khadim Ba, homme d'affaires la. Ku mel ni par exemple Doro Gaye, homme d'affaires la. Mais ku mel ni Samuel Sarr, homme d'affaires la.
Loolu lépp nag, xam nga lan moo koy waral?
Ay homme d'affaires a ngi fi ñu leen di woo.
Waaw, ma ne loolu lépp, xam nga lan moo koy waral? Nga am deal ak état. Yàlla jàppale na ma, man mi Farba Ngom di wax ak yow, du marché état, du deal ak état. Xam nga laaj nga ma fi ay question patrimoine bâti de l' état. Loolu mënoon naa nekk mbir yoo xam ne mën nañ ma ci woo. Bu ma doon deal ak patrimoine bâti de l' état, ñu woo ma ci marché état. Am naa xelam, musuma yor société entreprise boo xam ne dafay dem compétir dans les marchés de l' état di ci gagner, trésor public de ma véral amul. Maa ngi am li may Yàlla di jox ci ak teranga, jënd di jaay wala ma dox ci dara.
D'accord.
Bu ci dara war de mu nekk commission, ma lekk ko. Man nee naa la je suis cohérent. Li ma lekk ci commission, mënuma xam ñaata la. Ci ay mbir maa ko dox ba mu sotti. Loolu su ma ci amee, quel est le problème? Lew na ma. Yow saa yoo am, saa yoo bëggee fi terrain, su ma ci dawee ba ma indi la nga jënd, ki ko jaay dina ma mosal. Ba léegi man dama ni ma ni nga ma gisee ak Yàlla may ma lim ma dénk, chaque jour maa ngi lekk ci commission.
D'accord. Alors est-ce que xam nga commission boobu nga Commission boobu ngay lekk mën na la indil complicité.
Parce que man, je suis trop cohérent. Ci lan?
Ci lan mooy lii bu fekkente ni terrain bu jaarul yoon la.
Voilà, loolu est-ce que man terrain bu jaarul yoon, boo xam ne jaarul yoon nga wax de, man bu ma doxee diggante terrain bu jaarul yoon, xam nga nan nga koy xamee? Yoon dafa déterminer xam terrain bu jaarul ak bu jaarul yoon. Looloo waral nee naa la bu amoon mini inspecteur.
Yow lay doon.
Non, du ma doon de, mais mën naa compétir. État de droit réel rek mën na joxe orientation. Ñaar la. État de droit réel day déterminer d'abord du double emploi, c'est-à-dire ci benn tur la nekk, tur bii la nekk. Day déterminer encore amul charge, kenn defu ko hypothèque. Loolu état droit réel moo koy déterminer, te loolu état daf ko yombal. 500 francs ngay fay ci conservateur. Bu la defalee état droit réel, mooy wone ne soit titre foncier la wala bàyyi la yépp, mais mooy état droit mooy déterminer ne lii état droit réel, le charge est néant. Amul zéro hypothèque. Beneen bi encore, ci tur Pape Ngagne Ndiaye la nekk. Ça veut dire que même keneen bu ci amee bàyyi, loolu day am yenn saay, mais l'état jël Di muy jël en compte mooy ki nga xam ne Droit réel bi ci ki nga xam nekk na ci turam.
Droit réel ba.
Moom moo ko moom.
Alors léegi.
Loolu ay cas yu bëri am na ci. Moo tax bu ma doxee ci diggante bi.
Léegi bu fekkee Boo ca amee dara.
D'abord encore, xaar ma wax la, état de droit réel am na, mais lan mooy rôle lu notaire? Rôle, c'est un démembrement de l'État. Man duma notaire, man facilitateur la, démarcheur la, courtier la, mais rôle lu notaire mii di encaisser xaalis, loolu mooy rôle am. Notaire dafa am rôle, man duma notaire.
Mais su fekkee immeuble bi état ko moom, ñu ñëw toj ko, mu nekk terrain kese, ñu jaay la ko wala ñu jaay yow wala yow.
État toj ko pour lan mu toj ko?
Non, waxuma état, waaw, état, waaw, mais toj ko. Parce que non, attends, parce que loolu dégg naa ñu koy wax que ni parfois dañuy régime bi fi nekkoon.
Lu tax? Loolu DSCOS.
Oh, d'accord, comme ne nga DSCOS, man état.
Xam na Macky Sall moo indi DSCOS ci biir impôt domaine di siège CCOD. DSCOS, c'est la gendarmerie, benn brigade bu ñu détaché def ko loolu. Suuf boo xam ne irrégulier la, ñoom ñoo koy defar, ñoo koy encadré. Actuellement même BOA foofu yëpp, DSCOS moom moo defal arrêté interdire benn kii. Te tamit immeuble moom, immeuble bi ma loué noonu patrimoine bâti, bëggoon nañ ma loué beneen te terrain boobu fii Mamel 500 mètres carrés la. Modou Bara Dolly Mbacké nga may dégg, moo ma ko jaay en 2010, fin 2009, début 2010. Gis naa ñu koy publier naan Farba am na kër foofu. Bi may am terrain boobu di ko tabax, Macky Sall xaajugul jël pouvoir. 2009 la ma Modou Bara Dolly jaay 500 mètres carrés boobu 50 millions ci titre foncier 4407, pour nga xam. Donc lii Yàlla dogal dama ko maîtriser. Néew ma awma ci teranga wala awma ci ay parcelles du beewaa hangar pèlerin bi ngay gis ni di ko dégg, Macky Sall bi muy dem nii.
Te loo ci am jaar na yoon, loo ci yor rek jaar na yoon.
C'est que jaar na yoon mooy day jaar fu mu war a jaar. Bu la directeur domaine de defalee notification, nga yóbbu ko ci chef de bureau des domaines mu defal la bàyyi, nga dem ci gouverneur mu signé la, nga yóbbu ko ci directeur général des impôts et domaines mu defal la approbation, wala nga yóbbu ko ci directeur cabinet ministre des finances bu dee ëpp na 200 mètres carrés nga am ko, delluwaat ci chef de bureau bi nga jox ko ko mu yóbbu ko ci bureau bi nga xam ne foofu nga war a fay les droits d'enregistrement, nga fay ko ko. Soo paree mu yónnee ko conservateur foncier, yónnee encore cadastre, ñu def délimitation pour bornage yëpp. Boo ko defee pare nga am yëpp enregistrement yëpp, nga am ko, am si droit réel légal na.
D'accord. Alors léegi Farba, xam nga ni état bi dafa ñëw arrêté travaux yëpp ci zone yu bari. Zone yooyu nga xam ni arrêté na ko, bu ci ne am nga ci ay affaire foofu.
C'est-à-dire que la ma lay wax.
Am na ci yoo xam ni yaa ko Yaa ko def wala lan moo
Du ñoom rek, dama lay wax. Ma ne du ñoom rek, damay man su may wax dara damay wax te Yàlla tax. Hangar pèlerin am naa fa ay parcelles ëpp na ñaata at, maa ngi am seen baay ba pare fay droit d'enregistrement, am seen yenn ñi ma am seen TF, titre foncier, defar ko ba am titre foncier, aw ma ci accès. Te loolu Macky Sall mii dem moo ko defoon. Tey ay xaalis bu bëri laa ci am, te jënd naa ba pare, ay nitu privé ñoo ma ko jaay, ma jënd. Macky Sall bi muy dem xam na loolu, damay dem këram di dem biram di ko wax, mu ne loolu man maa ko bañ, mënuma ci dara. Tey ëpp na du cinq parcelles, du 10 parcelles, man maa ko jëndoon, jënd ci ay nit. Fexe ba am samay kayit.
Lan moo tax mu def ko?
Non, c'est que dafa am lotissement bu nga xam ne autorisé na ko, nee na dafa am leneen luñ ci yokk te yëgu ko, xamu ko, te autorisation loolu Macky Sall daf ko defoon rek di dimbali nit ñi. Hangar pèlerin léegi nag ñu dagg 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 ba egsi ci hangar fi ñuy demee pèlerinage ci Màkka bi, yooyu yëpp mu rejeté ko bañ. Te am naa ci ay baay, dama ko jëndoon ci ay nit fay ñenn ñi am yeneen parcelle, am naa ci titre foncier, yenn ñi am naa ci samay boo, mais aw ma ci accessibilité. Man pour man ñu vérifier yëpp ba mu leer ba ànd naa ci, man ànd naa ci. Wallahi azim, lépp lu ñu mënta vérifier ba ñu xam ne lii nan nga ci amee accessibilité, lépp nañ ko doxal, man ànd naa ci. Fexe suspendre yëpp, depuis combien de mois tout est à l'arrêt pour ñu xool di vérifier. Ils ont demandé liste attributaire yëpp ñu yóbbu ko, ànd naa ci. Mais gisuma nag fu constitution sénégalais wala juridiquement aayuma ci, mais nit warul am 10 parcelle wala 20 parcelle. Bu dee loolu am na, nañu jël sama yëf yëpp ñu nangu ko, ma jàpp si Yàlla. Parce que bi may jógee Agnam di ñëw Ndakaaru, yoruma fi sax pàkk pantere sax aw ma ko. Yàlla dogal ma futteeku liggéey ni ñëpp, suñu borom jàppale ma, encadré ma ba ma egsi fi ma egsi. Kon nag bu fekkee ne loolu yoon tere na ko, nañ jël yëpp buub ko, ma jàpp si Yàlla.
Mburkat nu mujje?
Am naa fa.
Lu kenn amul.
Waxuma loolu, mais am naa fa.
Non, mais lu kenn amul.
Loolu mënuma la ko, mais am naa fa.
Non.
Bul nee lu kenn amul.
Non.
Xam nga ñaata xam.
Xam nga lu fa nit am, xam nga ko, ndax xam nga li nga fa am.
Ma ne la.
Waaw.
Mbuurkat li fa nekk, xam nga ñaata hectare? 2000 et quelques hectares la président Macky Sall. Xam nga lan la ñu war a xool? Est-ce que ce lotissement là jaar na yoon? Macky Sall dafa def décret. D'abord forêt classée la woon, déclassé. Leneen lii mu bañ, classé ko. Bi mu ko déclassé ba pare, li mu njëkk a def mu ne nouvelle ville de Thiès nañ ci may waa Thiès. Combien de parcelles la may jox ci waa Thiès? Am loo xam ne man may na ma ci sama yaakaar. Président de la République am na droit, possibilité may nit, c'est pas interdit ci li ma yaakaar, parce que du ma juriste. Leneen lii lépp nag, nee naa la ci li may yëngatu, nit ma may nañ ko mu ñëw jaay ma ko sax, te fekk gisuma nit boobu ki ma ko jaay, courtier moo ko indi. Ndax jaay naa nit tamit te fekk courtier moo ma booleeg moom, te gisuma ki ko jënd. Loolu ci liggéey bi la bokk. Am naa fa, du ma ko weddi. Lu tax may weddi nit? Am naa fa, am naa fa, am naa fa bu baax.
D'accord.
Te li ma am fa am na yépp nag, am na lu ma ci président may, am na leneen li nga xam ne ay courtier wala ay nit ñoo ma ko jaay, ma jëndi ko, te loolu am naa fa daal.
D'accord. Honorable député, affaire suuf si, mën nañ dugg tuuti ci politique bi aussi, ah.
Man daal, je suis à ta disposition.
Waaw, non.
Man ñëw naa.
Non, xam naa ni.
Wuy ci sa Man du ma daw nag.
Waaw, mais da nga ñëwoon ak condition. Mais da nga ñëwoon ak condition aussi. Dama bëgg rek nga ni ma par exemple affaire suuf si, li nga ci bëggoon leeral, leeral nga ko, après ñu avancer.
C'est-à-dire que lii.
Waaw.
Pour rek.